Papito Kara ak ki nga xam ne moom mooy Fadilou Keita ak Ousmane Diagne libre nañ léegi, macha Allah, comme ni ko Sénégal yi bari doon sàkku. Bi nga ci jotee nouvelle bi, ban jàngat nga ci def?
Ah, defuma si benn jàngat. Xañ na ñoom dañ leen a téye woon, bi ñu leen di bàyyee dañoo waroon def déclaration ñi nii que lii lañ leen téye woon.
Wax nañ ko.
Lu mu doonoon?
Papito Kara revue de presse, dafa revue de presse journal boo xam ne da doon caricaturer journal bu jàmbur.
Waaw.
Loolu la ñu wax. Kële ñu ni dafa def commentaire ci Facebook am, def ay reetaan. Loolu la ñu wax.
Mais nag ñoom ñi nga xam ne ñoo leen jàppoon nanguwuñ ni ay reetaan lañ ko téye.
Nanguwuñ loolu.
Waaw, dañoo war na reconnaître ni ay reetaan.
Léegi yow mi dox ci révélation, léegi ban révélation nga ci indi? Maanaam war nga am source lu ñu leen jàppee woon.
Voilà.
Parce que fii la ñu waxoon ku ñu bàyyi signé wul nga waat ci Yàlla ni jàppe wuñ ko loolu.
Waaw.
Kon gars yi lu ñu leen toppee woon?
Gars yi dañu leen toppee woon ni ñoom dañoo tooñ.
Toj ko, waaw. Luñ tooñ?
Joxe hélas.
Non, Assane, bal caaxaan yow itam nag. Assane, boo dee ba am 4000 quelques personnes, 5000 personnes daanaka. Caaxaan dafay jógee. Ñëwal.
En tout cas daal ñu ngi leen di ñaanal.
Eh, ñëwal Assane, yow it nag.
Waaw, maa ne ñu ngi leen di ñaanal.
Amin.
Ba pare nag di soññaat gouvernement bi, nañu xool ni ñuy jàppee. Jàppin wi nañ koy xool, nañu jàpp nit si farata. Nañu jàpp nit si farata.
Waaw, loolu Cheikh Omar Diagne wax na ko.
Maanaam buñ arrêté nit, jërul sax muy jàll. Ki ko arrêté, nañ ko arrêté, nañ toog ak moom, waxtaan ak moom. Buñ ko laajee, diglu ko ba pare, ne ko est-ce que xam nga di li si mën a fekk, conseil ko, waxtaan ak moom.
D'accord.
Mais tëj gi amul benn njariñ.
D'accord.
Wallaahi, tëj gi amul benn njariñ sooy bi nañ bàyyi tëj gu bari ji.
Jaajëf.
Tëj si farata.
Jaajëf. Mi ngi noonu. Am na ñu ma gis ñu naan le premier, gars yi dañoo bëgg a décorer Alaaji Sandiogou Mbengue, ñii naan le premier moo fas yéene nekk anniversaire Solution TV. Am na ñu ma gis ñu wax yeneen, waaye daal le premier daal le premier la ci kàttanu borom bi. Alaaji.
Waaw.
Gars yi de bàyyi nañ leen, ban jàngat nga def ci bàyyi gi? Daf mel ni ñi ñu téewoon ñëpp bàyyi nañ leen de ci wàllu politique ñu ngi ko jàpp.
Waa, xam nga, maa ngi déglu démb, dama yem ci benn vidéo Pape Makhtar Diallo.
Waaw.
Mu def benn analyse boo xamante ni bi analyse bi, bon, pour man li mu wax noonu, parce que dafa expliquer, pour man li mu wax noonu jar na bàyyi xel.
Mooy lu mu wax?
Waaw, parce que dane France am na ñoo xam ne dañu nekk Élysée, dañu def sondage plus de trois fois yoo xam ni donte dañoo dugaloon président Macky Sall ci candidat yi, ñu gis ni Ousmane Sonko gagné na ñetti yoon.
Ku def loolu, tubaab bi?
Waaw, tubaab yi bi ñu defee loolu, loolu bokk na ci li tax nee na tubaab yi def ak lijjanti pour def ak Ousmane Sonko interview. Bi ñuy def ak Ousmane Sonko def ak interview, li leen ci intéressé woon mooy question ndax Ousmane Sonko pro russe la wala àndut ci ni nga xam ni noonu la Mali demee ci Russie ak ni nga xam ne noonu la Burkina demee ci Russie. Bi leen Ousmane Sonko tontoon nag, bon, affaire yi favorable na ci seen côté ci ni nga xamante ni bi noonu la waxee ak ñoom. Nee na loolu nag bokk na ci li tax ki nga xam ni moom mooy président Macky Sall moom interview bi neexu ko. Nee na le fait que interview bi neexu ko. Ci ay waxam laa nekk nii ba léegi.
Si.
Nee na le fait que bi fekkee ne ay kii mi neexu ko, loolu bokk ci li tax moom mu daal di le koy wax tubaab bi ne leen lii ne, nee na tubaab bi ne ko bon, actuellement apaiser, defal calme quoi.
Bàyyil mu sedd quoi.
Maanaam Bàyyil mu sedd. Nee na loolu bokk na ci li tax kii bi am. Waxuma dëggantaan ne looloo. Loolu mooy li am.
Da ngay indi sab jàngat ci li mu wax.
Maanaam Damay ñëw ci li nga xam ni moom lee mooy li nga xam ni moom la wax. Léegi nag loolu mu wax noonu, lii nag samay wax.
Waaw, li ngay bëgg a wax ni say wax.
Li may bëgg a wax nii mooy samay wax.
Waaw.
Bon, li mu wax noonu, li tax man bon ma mën a comprendre, xam nga réew moo gis sooy bu Dafa am lenn loo xamante ni bi mooy li ne maanaam réew ay intérêt la ñuy demee.
Alaaji.
Gars yi dañ leen la état yi amuñu xarit, seeni intérêt rek la ñu am. France dafa am ay intérêt yu bari ci Afrique la amoon ay intérêt yu bari. France nag amu fi woon wujj. Parce que boo seetee moom moo fi nekkoon fii di lëmbe. Boo seetee colonie anglais yi, ñi nga xam ne Angleterre moo leen colonisé. Réew yooyu Angleterre duggut bu baax ci seen politique ak yooyu, nekku ci di ci lëmbe comme ni France di def ci sunu kii yi. France nag tey boo seetee jamono jële ñu génn, am na italien wax nañ leen ne bu fekkee ne immigration clandestine mi ngi am di kii, c'est parce que yéen ñi am ngeen ci part de responsabilité bu rëy. Yéen France, parce que yéen a dem Di jëli ji li nga xamante ni moo nekk Afrique ba africains yi amatuñu lenn loo xam ne moom moo tax ñu màbb di ñëw. Léegi bu ñu jekkee jekki ñu gis ni Mali dogoo na ak France.
Waaw.
Ñu jekki-jekki gis ni Burkina dogoo na ak France, te France léegi li ko desee Sénégal la ak Côte d'Ivoire ak et cetera, ñooñ ñooy ñi nga xamante ni bii dese nañ ko. Léegi France pour dëgëral loolu bañ a perdre, te xam na ni Russie mi ngi ñëw léegi doon wujjam ci biir zone am.
Ci doxinu
Yaa ngi dégg? Léegi nag bu fekkente bi def na interview ak ki nga xam ni moom la ñuy tuddee Ousmane Sonko, ba Ousmane Sonko wax leen loolu, léegi mën nañu bëgg a profiter daal dee jéem a accepter leen li, maanaam ku amut li la gënal jàpp ci li fi sës.
Si.
Parce que peut-être bu fekkee ne bi jéem nañoo pousse président Macky Sall, mën na am waa ji mën nañu ragal mu wéeru ji Russie.
Ci Russie, waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Si.
Te bu wéeru jee Russie ëllëg si biir, te ginnaaw ñoom xam nañ ni population bi ñi ci ëpp moom lañ féeteel, ëllëg si biir bu jotee ci yëf yi, comme que jàppale wuñu ko woon, maanaam du leen privilégié. Maanaam France peut-être loolu lay bañ.
Te ñoom it bëgguñu perdre seeni intérêt.
Waaw, bëgguñu perdre seeni intérêt.
Ok.
Léegi nag loolu pour man loolu la ñuy bañ, moo tax le fait que Mali ak Burkina commencé loolu, loolu mooy li nga xam ne moo tax France mën a xoolaat ni nga xam ne noonu lay soppeewaat jeu mën na accepter léegi, parce que léegi Mali daanaka amatu fa dara, nee nañ leen jëlee leen fa seen kii yeeg yooyu. Léegi nag ñoom fii liñ fi am pour ñu bañ koo ñàkk, bu fekkee ne bii kañ dañ naan bon fii kat bu fekkente ni bii mën nañu ànd ànd ab nawle, bañ a perdre lépp, nañ nangu lii. Parce que buñ ko nanguwut mën na demee neneen, comprendre nga?
Ok.
Donc peut-être loolu bokk na ci li nga xamante ni bii moo tax, mais en tout cas daal lu mu ci mën a am, parce que le fait que ñu libéré ñooñu rek, da ngay gis benn souffle boo xamante ni bii mi ngi commencé di am, nit ñi commencé noyyiwaat. C'est parce que dëkk bi dafa nekkoon ci tension bu doy waar. Parce que le fait que nit ñëpp di wax ne fii ku yëngu nu tëj, ku tourné ñu jàppale ku kii, loolu nekk ci bopp nit ñi. Nga xam ne kiy dox tey sax di xëy di dem di wax ci rajo, mën na sóoraale ni bu àndut ak diw rek, mën nañ maa jàpp wala mën nañ maa tëj, c'est parce que damay joxe sama xalaat wala damay joxe sama gis-gis.
Si.
Nit ñi dem ba gëm loolu, ku ci nekk gëm ni képp kuy wax sa xalaat te àndoog président Macky Sall dañ laa war a jàpp.
D'accord.
Da ngay toog, toog naa fii sax di comédie, di jouer juge, di def di bégal nit ñi, am ku naan bind ci commentaire kii dañ ko war a jàpp.
Wallaay. Ah oui.
Nga gis ni nit ñi sax léegi dafa mel ni maanaam même sax loo mën a def rek ñu ne bon dañ laa war a tëj, dañ laa war a def lii, dañ laa war a def laa. Léegi loolu mooy li nga xamante ni mooy xalaat boo xamante ni réew mi amatul liberté, amatul dara.
Yow mel ni léegi yow yow mu mel ni yow daal danger nga ci penc bi.
Voilà, amatul, nit ñi amatuñu liberté, maanaam nit ñi sax buñ jëmee sax di wax sax pour bégalaate ñu ne non pour ak parce que bégalaate pour désamorcer li fi ne quoi, parce que dañuy dox ci dëkk bi yëg ni yëf yi tension bi ni mu demee. Yenn humour yeeg yooyu c'est pour wàcceewaat nit ñi, xamal leen ne leen yëf yi kat fii mu toll waru fee toll. War nañ mën di kaf, war nañ mën di ree, war nañ mën a def yenn yi.
Macha Allah. Ndeysaan.
Donc le fait que ñu libéré leen, wax dëgg fa Yàlla lu rafet la.
Macha Allah.
Donc Yàlla na Yàlla def mbir yi continuer nii.
Mais des na fa nag
Ayca.
Waaw, ñooñu ñëpp nañ leen nañ leen bañ a fàtte te ñu kii leen incha Allah.
Mu ngi noonu.
Ñu leen taxaw.